Alhamdulillah.
Yal na Yàlla jàpp ci suñu loxo ñun ñëpp. Yàlla def ñi di jaamam yam tànn, jaamam yam gëdëm, jaam yam toppul dara, jaam yam yërmandeem jiitu ci ñoom mbugalam.
Salaatu wasalaam ala rasulillah. Ñu ngi nuyu bokk taalibe yëpp, képp kenn si ñun si turam ak ci jëmam, di jiital si nuyoo bi sunu sëriñ, sunu sang Maolana Sang Barxam Njaay, di ko ndokkeel bu baax ci bésam bi nga xam ni bés la ci bés yi, ci bésam bi nga xam ni moom mooy jëmmu bés yi. Sang bi, ñu ngi lay nuyu, di la wàccee sa wàccuwaay, di am mbégte ak contentement bu baax ci yow, ndax bés bi sa bés la. Moo tax faw ñu tijjee kàddu yi, nuyu la, tatagal la, màggal la, wàccee la sa wàccuwaay. Waaye comme nuñ ko yàgg defee rek, dañuy nuyu di beral nuyoo ñi nga xam ni ñooy les, ñu ngi nuyu ñi nga xam ni ñoom ñooy les autorités de la fayda, di ci jiital ki nga xam ni moom mooy al xalifa di Cheikh Mouhamadoul Mahi Ibrahima Niass. Sang Barxam nee na sëriñ bi, xale bi mi ngi ñëw. Mu nekk mbégte ak fierté ak ndamu faydu, waaye ndamu Fidianu Sikkin. Waaye Cheikh Mouhamadoul Mahi jóge Medina Cheikh Ibrahim ñëw dëkk Sang Barxam, loolu xam ngeen ni Sang Barxam mérito na ko. Kon Cheikh Mahi, ñu ngi lay xaar bu baax. Vraiment ñun sa teewaay si jotaay bi dinañ ci bëgg, dinañ ci kontaan trop, ndax liggéey bi ngay liggéey ci dëkk bi, liggéey bi ngay liggéey ci Afrique, liggéey bi ngay liggéey ci àdduna rafet na. Kon ñu lay xaar, di la wàccee sa wàccuwaay, di la wax dalal ak jàmm, yegsil ak jàmm. Cheikh bi, Maam Cheikh Touré wax na ko léegi ci liggéey bu rëy bu muy def, loo xam ne ci wàllu jàmm la, ci wàllu paix. Exemple bu mu ci joxe rek mooy bërki Dembo Ndiaye, nga xam ni état yëpp lu nekk def nañ ko pendant des années pour régler problème bu Darfour, mënuñu ko régler. Moom mu dem fa si lax sa bu ndaw, lijjanti ko te bal tàkkul, dara def xewul. Loolu mi ngi ko amee si barke baayam boobu di Mawlana Cheikh al Islam El Hadj Ibrahima Niass. Kon Cheikh Mahi, ñu ngi lay sant di la gërëm si seen liggéey bu rafet boobu. Waaye suñu sëriñ Sang Barxam daf ñu yàgg wax ni moom jëf gu rafet du ko fayee fàtte. Ci loolu la ñuy ndokkeel soppeem ba, xaritam ba, ndeysaan, di kan al imam akbar, nga xam ni ku bëgg Sang Barxam, foo xam ni fépp fu Sang Barxam woote teew na fa ndokkeel ko, muy Cheikh Ahmad Tidiane Cissé al imam. Ñu ngi koy nuyu bu baax, di ko wàccee wàccuwaayam, di ko ñaanal bu baax Yàlla may ko tan ba mu ñëwaat suñu événement yi, incha Allah, si barki Sang Barxam. Ñu ngi nuyu aussi ki nga xam ni moom mooy le porte-parole de la fayda di Cheikh Mahi Aliou Cissé. Ñu ngi koy nuyu bu baax, kooku tamit wóolare sang bi la, di ko wàccee wàccuwaayam, ñu ngi koy ndokkeel bu baax. Ci gàttal, ñu ngi nuyu bépp njabootu Cheikh al Islam, commencé ko si doom yi ba si sët yi, ku ci gën a ndaw ñu ngi lay nuyu di la wàccee sa wàccuwaay. Gannaaw bu ñu nuyoo ki nga xam ni mooy njaboot gi, dañuy jëlaat nuyoo bi teg ko ci ki nga xam ne moom waral bés bi, nga xam ni am na ay seede yu ñu war a def ci moom devant les autorités étatiques, ndax maire Ndiaffate mi ngi fi teew, maire Missirah jaar na fi, sous-préfet mi ngi fi teew. Ñu ngi seede àdduna. Xam ngeen jaamu Yàlla yu set yi, jaamu Yàlla yu sell yi nga xam ne ñu ci ëpp ñu ngi bàyyi ko fële si Dakar, ñëw fii si dëkk bu ñuy wax Caaxa Cox Joor. Xam ngeen ni fii ñi fi teew ñëpp caaxaan indiwu leen fi. Lu leen fi indi mooy li nga xam ni sunu sëriñ bii di Sang Barxam def na ko si ñun, muy diine lislaam, muy yar, muy teggin, muy nangoo liggéey, muy nangoo jaamu Yàlla. Mu formé une jeunesse boo xamante ni c'est une jeunesse de référence.
Jeunesse boo xam ni c'est une jeunesse de référence, ndax lan? Jeunesse la boo xam ni defar nañ leen, tàggat nañ leen ci xam-xam, tàggat nañ leen ci yar, tàggat nañ leen ci teggin, waaye tàggat nañ leen ci li nga xam ne moom mooy diine. Fii de jeunesse bii nga gis A ba Z, amul kenn ku fi yëkkati ay saaga di ko jëmale si ay kilifa. Te loolu buñ ci muccee tey grâce à Maulana Sang Barham Ndiaye. Kon loolu dana ciy ndokkeel bu baax sang bi, di ko seede, di wax ni wax dëgg Yàlla lépp luñ fi wax répétition lay nekk, mais tubaab nee na la répétition elle est pédagogique, elle est pédagogique. Kon ñun nee nga jëf ju rafet doo ko fayee fàtte, waaye ñun du ñu defal àdduna du neex a neex bañ mën la ko fay, parce que da nga defar sunu àdduna, defar sunu alaaxira. Madame la maire, ñu ngi lay xamal sunu sëriñ bi moo ñu jàngal ne àdduna bi bu ngeen fi nekkee bëgg texe àdduna, bëgg texe alaaxira, na ngeen jaamu Yàlla, na ngeen nangoo liggéey. Fii jeunes yu fi teew yëpp, képp kenn si ñun soo liggéeyul yaa ngi jàng, waaye ñëpp ñu ngi booloo sukk ci keppaaru Sang Barham, topp suñu diine, liggéey wala jàng. Comme ñun waxuma la jeunesse de référence, mais ñun dëgg-dëgg ñooy jëmm jeunesse référence. Te jeunesse de référence boobu ki ko def si ñun mooy suñu sëriñ Mawlana Sang Barham. Sang bi, ñu ngi lay ndokkeel bu baax, ñu ngi lay ziar, ñu ngi lay wàccee sa wàccuwaay, ñu ngi lay ñaanal si làmmu taalibe, Yàlla bàyyi la fi, may la wér, may la kàttan, guddal sa fan. Nga xam ni tey jii je pense que sa modèle bi ngay def mooy modèle bi nga xamante ni c'est le meilleur modèle bu état waroon jël utiliser ko pour faire développer le pays. Bu kenn xeex, bu kenn xuloo, na ngeen respecté seen mag, respecté seen rak. Su ngeen amee loo xam ni da ngeen koy xeex wala ngeen koy xuloo wala lu leen neexul ci dëkk bi, man Sang Barham xam la ñu conseil, jarul xuloo, jarul xeex, ne ku nekk ut sa carte. Soo demee keroog élection ba ci mën ngaa ci nga dugg voté ndànk, génn ndànk, dem sa kër toog. Kon kii lu muy woote jàmm la, loolu ñu leen koy xamal, ngeen yeggee ko kilifa bi, di wax ni mi ngi contribuer, mi ngi participer ci développement ci dëkk bi, parce que développement réew ay ndaw ñoo ko yor. Mais nag waxuñu n'importe quel ndaw, ndaw yi nga xamante ni ku leen defar mooy suñu sëriñ Maulana Sang Barham. Kon sang bi ñu lay ndokkeel si yar boobu, si éducation boobu, si li nga xamante ni def ko si ñun. Waaye duñu continuer mukk te duñu nuyu ñi nga xamante ni ay ganam lañ aussi tamit, jóge ba Dakar ñëw fii teewal ko ci bésam bi. Foog ñu ndokkeel leen, di ci jiital les muqaddam de la fayda, ki nga xamante ni soppeem la di Cheikh Mamour Insa Diop. Ñëwul waaye yónnee na fi délégation bu am solo, ñu teew fi, ñëw si sang bi, waxtaan ak moom ba pare yëkkati na enveloppe bu tuut ñëw joxe ko. Lii mooy lu rafet, lii mooy dundal faydu, parce que sang bi Cheikh Mamour Insa Diop ñëw na ànd fekk délégation, indi enveloppe bu 1 million jox ko sang Barham. Wax dëgg Yàlla loolu ñu ngi koy rafetlu bu baax. Ñoom ñaar rek ñu ngi joxe ay exemple ci faydu bi, ñu ngi liggéeyal Maulana Cheikh al Islam, ñu ngi jokkoo di woote jàmm seen biir. Lii moom mooy dundal faydu. Waaye tey ku mel ni sang Barham, lu muy défendre Cheikh Ibrahim, lu muy yar ci jeunesse, lu muy liggéey ci faydu bi, amoo looy def lu dul taxaw di ko yàq naka sudul noonu. Kon yow xamoo mission sang Barham, waaye yow tamit jàppale woo Cheikh al Islam Ibrahima Niass ci li nga xam ne moom mooy liggéeyam, parce que Sang Ndiaye tey dañ ko war a def drapeau faydu bi, takk ko muy folote aduna bi yëpp di ko gis, grâce sacrifice ak lu muy def di ko liggéey ci faydu bi. Loolu la mérito, waaye mérito ku koy xalab. Kon Mamour Insa, Cheikh Mamour Insa Diop, ñu ngi leen ndokkeel ci sa geste bu rafet boobu nga def ak sa délégation bi nga fi indi. Ñu ngi nuyu aussi tamit ki nga xam ni moom mooy Imam Touré, muy imam Cambérène 2, ñoo bokk oto, jaamu Yàlla bu baax, ku set, ku sell, ku bëgg xadara bi. Chaque vendredi ñun bu ñu ñëwee juma ànd ak sang bi, moom place bu muy toog sax day jug may ñu toog. Billaay lesi ku baax ànd ak loolu yëpp. Saay bu ñu julee ba pare, bu yëkkatee ñaan ne sang bi jëlal ñaan bi nga tëj ko. Loolu ku ñàkk ci ñaan la. Te depuis plus de un mois bi ñu jàppee programme bi ba tey, chaque vendredi imam Touré dina jël micro wax jaamu Yàlla yi. Maa ngi leen di fàttali gàmmu Caaxo sang Barham le 4. Kon kii ku ñàkk ci ñaan la, teew na, ñu ngi koy nuyu imam Touré, di ko dalal, di ko wàccee wàccuwaayam. Ñu ngi nuyu aussi tamit beneen xaritu sang Barham di Ousmane Ndiaye, moom tamit jaamu Yàlla bu baax, bu set, bu sell, nekk Cambérène aussi tamit. Chaque vendredi ñooy julleendoo ci jumaa ji, dëkk fii ci Caaxo. Wax dëgg Yàlla teew na moom aussi tamit, jóge ba Dakar ñëw ci li nga xamante ni moom mooy programme bi.
Ñu ngi nuyu madame le maire Aïssatou Ndiaye, ñu ngi lay nuyu bu baax, di la wàccee sa wàccuwaay, di wax ni sa teewaay ci xadara bi kontaan nañ ci. En même temps elle est députée, kon da ngaa taxawee deux casquettes pour teewal fi askan bi. Maam Seet wax na ko léegi, am nga mérite bu baax, waaye am nga chance aussi tamit si Yàlla tànn bu mu la tànn pour nga jiite gox bi. Madame la maire, ñu ngi lay conseiller en tant que sa frère, di la wax ni lépp loo mën a def ci dëkk bi ci lu baax, def loo ko rëccu. Man message boobu laa lay dégg, parce que tey jii dëkk bi zaman mi ngi ñëw, ay nit nañuy jël avion, ñuy jóge Europe, ñuy jóge Australie, Amérique, États-Unis, un peu partout dans le monde di ñëw ci dëkk bi. Te am na ba pare, non, dina gën a leer incha Allah. Fii nii dina fi am aéroport international yoo xamante ni ay vol ñooy jógee ci àdduna bi directement di fi ñëw, di fi wàcc, di fi def umra. Loolu nag lépp loo ci def, barke bi dina wàccaat ci yow. Man message boobu rek laa lay lancé, di la souhaiter bonne chance, di la wax ni yan bi Yàlla na oyof, lépp loo xamante ni yéene nga ko ci dëkk bi, Yàlla na ko Yàlla yombal incha Allah. Di nuyu aussi tamit le sous-préfet Moustapha Ndong, ñu ngi koy nuyu également, ak monsieur le maire de Nguédiène Babacar Kébé. Maam Seet wax na ko léegi, moom aussi tamit ñu ngi koy ndokkeel, di ko wàccee wàccuwaayam. Ñu ngi nuyu aussi tamit ñi nga xam ni ñooy notable Caaxo, nga xam ni wax dëgg Yàlla ay jaamu Yàlla yu baax lañu. Wax naa ko keroog, génn nañ seen kër yi, génn seen néeg yi, wàcc seen lal yi, dalal ñu. Loolu rafet la, ñu ngi leen di ndokkeel bu baax, di si jiital borom dëkk nga xam ni moom mooy Ousseynou Sakho, mais ki ko représenté moom mooy frère am Ousmane Sakho. Imam Ousmane Dramé ñu ngi koy nuyu di ko sant, di nuyu imam Mbaye Dieye, di nuyu aussi tamit góor gi Cheikhou Mbaye, ñu ngi koy nuyu bu baax, sunu maam ju baax jooju. Di nuyu Modou Khady Mbaye, Mbaye Dramé ñu ngi koy nuyu aussi. Ñu ngi nuyu Modou Yacine Baye Fall, ñu ngi nuyu Assane Ndiaye nga xam ni xaritu sang bi la, wóolale sang bi la. Keroog wax dëgg Yàlla dem nañ këram, mu teral ñu, waxtaanal ñu ci lu yaatu. Ñu ngi nuyu Cheikh Mbacke Ndiaye di grand frère ci sang bi, Pape Vieux Mbaye nga xam ni sonn na ci programme bi trop, wax dëgg Yàlla fu nekk dem na fa di yóbbu ay lettres pour li nga xam ne moom mooy réussite événement bi. Pape Vieux, ñu ngi lay sant di la gërëm. Omar Sakho di Kelly aussi tamit nga xam ne moom la ñu àndaloon ba ñuy def nu mu tuddati visite de proximité bi, ñu ngi koy nuyu bu baax. Mamadou Sakho borom dëkk di xaritu sang bi aussi ñu ngi koy nuyu bu baax, macha Allah. Waaye aussi tamit sang bi du ñu sant jaamu Yàlla yi te du ñu gërëm ñi nga xamante ni ñoo yor liggéey bi di waa Saloum. Wax dëgg Yàlla maam Seet ñu ngi may ndokkeel sant, waaye ndokkeel boo ñu mënti ndokkeel si Caaxo dañ koy jël tegaat ko sa loxo, parce que mérito nga ko. Depuis des années yaa ngi koy def, di organiser plus de un mois, yaa ngi taal sa oto, di taal sa essence, dëkk si dugg si dëkk yi di leen sensibiliser pour ñu ñëw jàpp si événement bi mu am réussite. Kon maam am nga mérite bu baax, ñu ngi lay ñaanal Yàlla sang Barxam aar sàmm la ak sa équipe bi nga àndal. Di nuyu Baye Dame Touré, moom mooy vice président bi, Arona Thiongane trésorier, Cheikh Tidiane, Abdou Latif, Sambodj, Samba Niass, Bara Ndiaye. Waaye ñu ngi nuyu Madi Seck borom SBN TV, moom moo doon jël image yi sensibilisation bi. Waaye du ñu gërëm te du ñu gërëm ñi nga xam ne ñoo nekk ci diaspora bi, xam naa ñu ngi suivre affaire bi en direct. Di nuyu waa France, di ndokkeel Omar Dia, mi ngi jógee ba France ñëw teewee événement bi, li mu def rafet na trop, nee na mi ngi soog a ñëw Caaxo, ñu ngi koy souhaiter la bienvenue. Waa sous région bi, région yi ñëpp ñu ngi leen di nuyu, ñëw ngeen, waaye xam naa bu ñu demee ba ci fajar ga seen participation bi ngeen jël def ko ci bés bi pour mu am réussite, dina leen ko fàttali yéen ñëpp, képp kenn ci ñun ngeen gis seen bopp ngir beneen yoon. Waaye du ñu nuyu ñëpp te du ñu ndokkeel ñi nga xam ni seen liggéey metti na. Depuis plus de 3 jours ñu ngi fi di installé, di takk, di yéeg, di wàcc. Te su ma waxee loolu xam ngeen ni bâche bi rafet na, xam ngeen ni chaise yi ñu ko rangé jekk na, xam ngeen ni organisation bi rafet na. Te loolu buñ ko waxee xel yi day dem ci waa organisation. Di nuyu le président Latif, góor gu mag nga xam ni événement bi da see taxawee double fonction, di organiser en même temps gàmmu gi, waaye aussi tamit suñu kër sëriñ bi nga xam ni kër gu yàññi gi moom moo yor travaux yi, mu boole ñaari liggéey. Latif, ñu ngi lay ndokkeel di la ñaanal Yàlla wér, nga yeggali mission bi ci jàmm incha Allah, ci barki ma Maolana Sang Barxam Ndiaye. Ren nag ñu ngi beral nuyu aussi tamit ñi nga xamante ni moom mooy waa technique. Tey moom sama gars yi dinañ naaw xam naa, parce que micro yi neex na. Ñu ngi nuyu Maga ak équipe am, ñoom Kula, yéen ñëpp ñu ngi leen sant di leen gërëm. Waaye aussi tamit dafa am loo xam ne dafa am solo trop ci événement bi, ñu koy fàttali madame le maire, def nañ fi deux consultations.
Bu ci mujj, bu ci njëkk moom mooy benn consultation gratuite boo xam ni am nañ ay médicaments yoo xam ni jamaa bi ci boppam ñoom ñoo yëkkati seen xaalis jënd ko, plus de 90% ci médicament ñëw offrir ko population bi. Loolu ñu ngi la koy seedal, di la xamal ni sunu sëriñ bii di Sang Barxam yamul rek ci yar ñoog yooyu, waaye kuy liggéey la ci social. Il est très très social. Kuy dimbali nit ñi la, kuy dimbali taalibe yi la, kuy jàppale taalibe yi pour ñuy entreprendre la. Moo tax dafa ne président, cette fois-ci la ngeen doon def ci médicament, bu ngeen ko mënul tripler, au moins doubler leen ko pour population bi mën ci jëriñ. Kon loolu ñu la koy seedal. Waaye aussi tamit chaque année dañuy indi ay vétérinaire ñu def consultation, xool jur gi. Vétérinaire yi aussi tamit ñoo nañ fi, te ñoom lépp lu ñu def ñoo ko jënd, amuñu benn soutien, ñoo jënd lépp, vaccin yeeg garab yu ñu jox jur geeg loolu yëpp ñoo ko jënd. Di la seedal encore une fois social bi nga xam ne ñu ngi koy def ci dëkk bi, pour beneen yoon nga gën ci bàyyi xel incha allah. Te loolu yëpp ñu ngi ko defee suñu barke Serigne Maolana Sang Barxam Ndiaye. Ñu ngi nuyu aussi tamit ñi nga xam ni ñoo yor communication bi. Communication bu ñu ko waxee dañ ciy jiital le président Diol. Ñu ngi profité ci occasion bi di ko souhaiter joyeux anniversaire, teel anniversaire am. Ñu ngi koy ndokkeel, di rafetlu liggéeyam, moom équipe am yëpp, ah ñoom Karim, ñoom Jaxase, les caméramans Diao, ñoom ki nga xamante ni moom mooy Abdou nekk ci régie ba, waaye ma ngoone Sang Ndiaye toujours reportage am rafet yi muy def, ñu ngi koy sant di ko gërëm. Idi le snapper de Sang Barxam, yéen ñëpp ñu ngi leen di gërëm. Waaye aussi tamit ñu ngi nuyu télé yi fi teew, di nuyu 7TV, teew nañ fi ànd ak Moustapha bi nga xam ni daanaka doom la ci kër gi, doomu sëriñ bi la. Waaye aussi ñu ngi nuyu ki nga xam ne mooy Babacar bu 7 Dakar TV. Ñu ngi nuyu GIE Yaakaaru Jigéen ñi, seen geste bi ngeen di def toujours ci événement yi ñu ngi koy rafetlu, fruits yi ngeen di jël di ko offrir jaamu Yàlla yi pour événement bi gën a neex, loolu am na solo trop. Ñu ngi nuyu présidente Adji Ngoné di ko ñaanal Yàlla réussir encore une fois. Social ki nga xam ni ki ko jiite mooy Baye Benn, def na exploit bu extraordinaire, jënd na ci biti indi keesu médicament offrir ko les médecins pour ñu joxe ko ci dëkk bi. Kon benn ñu ngi koy nuyu bu baax ci geste boobu. Waaye aussi tamit du ñu nuyu gars yi te duñu fàtte te duñu fàttaliku les muqaddam de Sang Barxam. Ñii ñooy les ambassadeurs de sang bi ci secteur yi, ñu ngi ci région yi, ñu ngi fépp di jàppale sëriñ bi ci liggéey bi, di dundal faydu, di dundal diine l'islam. Wax dëgg Yàlla am ngeen lu noble ngeen def, lu noble nga xamante ni moom mooy tax nit texe, di ci jàppale sëriñ bi. Képp kenn ci yéen ñu leen wàccee seen wàccuwaay. Li ngeen sañseeti rafet na comme ni ngeen ko daan defee, teg leen ko seen loxo foofu rek à l'image de sunu sëriñ Sang Barxam. Ñu ngi nuyu ñëpp di wàccee képp kenn ci yéen seen wàccuwaay. Zakir yi nga xam ni bu ñu teewul micro affaire yi day géey, ñu leen di sant bu baax di leen gërëm. J'espère que tey kontaan ngeen. Waaye aussi tamit sécurité bi nga xam ni depuis dem ba tey ñu ngi ci liggéey bu rafet, ñu ngi daw di yéeg di wàcc, foog ñu fàttaliku leen aussi tamit. Waaye am na benn jaamu Yàlla bu baax boo xam ni moom mooy Diallo, sang bi sa doom nee na sànq daf ma woo ne ma waxal ma sëriñ bi gërëm naa ko, sant naa ko. Wax na ko trois fois ne ma président boo jëlee micro waxal ma sang Ndiaye Diallo sa doom sant na la, gërëm na, foofu rek la yam. Kon Diallo message bi jàllale naa ko, waaye du ma tëj te du ma fàttaliku sunu yaay yi nga xamante ni ñooñu uuf, muy soxna sëriñ bi, di si jiital sunu yaay maa Awa, di si teg sunu beneen yaay maa Yaasin, nga xam ni tey wax dëgg Yàlla xam ngeen ni teraanga bu ñu defal fii ngir taaral bésu Sang Ndiaye, wax dëgg Yàlla ngeen xam ne kii borom xol bu rëy la. Maam Seck Touré ba mu gisee affaire yi dafa ne xam nga moom borom igma la, nee na ma président gis nga fii ku fi dugg ba jénn nga dee dem àjjana, ñu tegal la, ñu dressé tegal la yu mel nii, boo ko gisee neel maa Yaasin tegaloon na ma ko caako. Loolu da la wax muy igma bu rafet. Kon maa Yaasin ñu ngi lay ndokkeel, tey sa bés la, témoignage nag waroon na la fee fekk, waaye daal ñun ñu ngi am mbégte ak contentement bu baax ci yow, ci ni ñu uufee, ci ni ñu jàppee, ci ni nga jàppee sëriñ bi ak taalibe yëpp. Wax dëgg Yàlla aussi tamit da daan def chaque année surprise, jëndal sëriñ bi yére en guise de cadeau, waaye ren dafa changé, enveloppe bu dul la yëkkati ne moom mooy cadeau. Kon loolu yéen jigéen ñi ni ngeen ko roy di joxe ay enveloppe comme cadeau, loolu am na solo trop. Ci loolu laay ndokkalee jigéenu xadara bi yëpp, yéen ñëpp maa ngi leen di nuyu, di leen sant, di leen gërëm, di wàccee ñëpp seen wàccuwaay, di nuyu góor ñi, di leen nuyu, di wàccee képp kenn si yéen seen wàccuwaay, di nuyu encore une fois waa Caako yëpp, di nuyu ñi nga xam ni ñoo jóge si région yi, si dëkk dëkkaat yeeg ñëpp, ñu ngi leen di nuyu di leen sant. Waaye aussi tamit du ñu tëj mukk te du ñu nuyu ki nga xamante ni moom mooy Sunu doomu ndey Pa Ousmane Kébé, xaw ma ndax wax naa ko, waaye moom ay triple casquette la am: trésorier, président organisation, lépp la moom, l'infatigable Pa Ousmane. Ñu ngi leen ndokkeel bu baax, di la wàccee sa wàccuwaay. Ñu ngi nuyu suñu vice président Djibi Diouf, di ko ndokkeel bu baax ci engagement bi moom. Ñu ngi sant ñëpp, ñu ngi souhaité Sang Barxam un joyeux anniversaire. Ñu ngi jégalu ci kàddu yi, di wax ni wa axiru dawaana. Jërëjëf Sang Barxam.
Jërëjëf président. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله وسلم على مركز الفهوم والمعاني سيدنا ونبينا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحابته من الأزل إلى الأبد. الحمد لله على الإطلاق، والحمد لله قديم الباقي. ففي الجمال والجلال حمد، وفي الكمال مظهر وحمد. في الفرق والجمع نقول الحمد، ومنتهى الجمع نقول الحمد. ترى أن هذا الحمد غيب إلهنا وقلب الورى وذات فيه تجلتي مولانا إبراهيم. ورضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. يا همة سيدي احضر لنا في هذا المحضر والتقي فيه بالنظرة تأتي لنا بسفر. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ñu ngi sant Yàlla bu baax, di julli ci Yonent Yàlla Muhammad alayhi salaatu wa salaam. Ñoo ngi nuyu mbooloo mi, di leen ziar, di leen ndokkeel, di wàccee kenn ku nekk ci wàccuwaayam. Ñu ngi am mbégte bu baax ak kontaan ci jotaay bi. Ñu ngi leen di ziar ci bis bi, waaye di jiital ci ziar bi ki nga xam ne mooy jëmmi ziar bi, ki nga xam ne mooy ziru ziar bi, ki nga xam ne mooy ruuxu ziar bi, ki nga xam ne mooy jismu ziar bi, waaye ki nga xam ne mooy xalbu ziyaara bi. Di leen ziyaare ci ki nga xam ne mooy nafsu ziyaar bi, mooy sunu sëriñ Mawlana Sang Barhaamu Njaay. Ñu ngi koy ndokkeel bu baax ci bis bi, waaye di ko ndokkeele fii ci dëkkam bii mooy Sakho Diofior. Sang Njaay, ñu ngi lay ndokkeele fii ci Sakho Diofior, waaye di leen ndokkeele sunu sëriñ Mawlana Cheikh al Islam Alaaji Ibrahima Niass, moom mi nga xam ne liggéey bi nga ko liggéeyal war na ñu ndokkeele ko ci yow. Ku ñëw ci àllub Carte Ndeng bii, tant fi tant bu toll nii, tantal ko Cheikh al Islam Alaaji Ibrahima Niass, war nañ laa ndokkeel. Sang Njaay moo feeral, moo feeñal taaru Cheikh al Islam fu ne ci àdduna. Ñu ngi jógee barki démb Parcelles Assainies, ca stade municipal. Sang Njaay dajale àdduna bi, wan leen na leen sang Cheikh Ibrahim mooy taaru àdduna, dañ ko war a wane. Ñu jógee Parcelles Assainies, mu ñëwaat ba fii ci digg Sakho Diofior, tantal fi tant bu mel nii, kooku jar naa dugal. Sang Njaay, ñu ngi lay dugal bu baax a baax ci bis bu taaru bi nga ñu defal. Waaye ñu ngi ci ndokkeel Tax jóg yoon ñoom ñi nga xam ne ñoom la Yàlla jagleel bis bii, ñu ngi leen di ndokkeel baax, di jiital ci ndokkeel gi ki nga xam ne mooy borom dëkk, di la wax ne la borom dëkk yaa neex aaye, ndax jotaay bu taaru bii dëkk bu ne bëgg na ko, waaye borom dëkk bu ne bëgg na ko ci dëkkam, waaye yow la ko Yàlla may. Ñu ngi leen ndokkeel bu baax a baax. Waaye ñu ngi ndokkeel yi tamit imaamu raatibu dëkk bi, ndax kuy jiite mbooloo ci jumaa di leen ñaanal Yàlla, bis jot jotaay bu taaru bi am ci diine, ñëpp war nañoo sant Yàlla, waaye yaa ca war a jiitu. Kon imaam, yow itam ñu ngi lay ndokkeel baax ci bis bi. Waaye sang bi, ñu ngi ndokkeel taalibe yi nga xam ne bis bi ñoom ñoo la ci gën a kontaan, ndax li gën a jafe ci àdduna yow moom nga ñu defal ñun, mooy ñun sur àdduna dafa leer naññ ba pare, te sur àllaaxira gën jëm moo ko gën a leer. Amul kuy ànd ak sang Njaay di am sikki sàkk ci sa àllaaxira. Gis nga bu leeree naññ fii moo lay xamal ne leer na naññ fële, te ñun leer na naññ fii te leer na ñu naññ na fee day baax. Loolu nag ki ñu ko defal mu ngi nii toog bi moo la sang Barham Njaay. Yàlla yombul, Yàlla yombul. Gis nga Baye Niass moo ne yoon tànn loo sëriñ, waaye moo dem ba mu yàgg mu ne wa amma fi zamanina haza faqad maala al-amr. Baye Niass ne suñu jamono jii tey mbiri jàng na. Mu ne ara man anna man lam yakun muridan qattu yutaayilu suyuqati. Dafa am koo xam ne du sax taalibe ba pare di woote woon ne moom sëriñ la, te matagul sax taalibe. Baye mu ne kooku wa yuxbiru bi suyuqatil jaahili. Bu ma leen doon xibaar dinaa leen wax ne leen kooku ci sëriñ su réer si la bokk. Wa dalaali, te ci sëriñ yi sànku yi lañ bokk, mooy koo xam ne matagul sax taalibe di woote ne sëriñ. Bàyyi ne mina jahalati wa dalalati, ñu bëri ci ñuy woote ne sëriñ lañ te duxuñ ko, te ñu réer ña lañ jógee, ci ñu sànku ña lañ jógee. Bàyyi ne ñu bëri ci ñoom xiir san lintisaari zikri, dañoo xiir ci tasaare seen tur rek, wa suhratihi, ak bëgg siw. Mu ne wa kasrati muridi, ak bëgg ñu ne kii ku bëri taalibe la. Baye Niass nee na lu loolu ñu bëri ci ñuy oote sëriñ loolu la ñuy oote, tax loolu mbir mu garaaw la. Wasalaal ci sëriñ am na ñoo xam ne leen tax ñu oote sëriñ mooy dañoo bëgg ñu leen di tagg. Baye Niass nee na wa tuxkati saatini, am na ñoo xam ne li leen di oote loo sëriñ mooy dem nañ bay reeloo seytaane pour mu xam ne lam bëggoon moom réussir ko. Wala hiba sibyaan, am na ñoo xam ne nekk gi nekk sëriñ pour dajale xale yi di leen fooyal, di leen foloo. Waaye ku ne xam na ne ñun ñu dajee fii tey ci tànt bii, kenn koo ci jëloon ci ki sang daa yar sëriñ bu mat sëkk, loolu yomb ci bàyyi la wax naan wa hawluhu asdiqaau kulluhum a'lamu alhamdulillahi is awla bi si naami. Baye Niass.
أولى بذي
Baye Niass nee ne sëriñ bi may wax muy Seexu Tijaan la doon tagg nag Seexu Tijaan, te waaye Seexu Tijaan bi muy tagg ci jamono yëpp la koy tagg. Mu ne ñu ko wër ñoom ñëpp ñu dëggu lañ te am nañ xam-xam. Mu ne ñu ngi sant Yàlla ba ñu méngale ak xewal googu. Waaye wax na feneen ne maa zaama taymun janaabil muhtadina waaye wa aabil kiraami fa maa zallahu maa qasadu. Baye Niass nee na du dañ mukk ñi nga xam ne dañuy ŋàññi sëriñ si, di jël ay tooñ di leen ko sànni, waaye ñi toppoo ku tedd ki, ñi toppoo ku tedd ki, bàyyi ne ñooñu duñ tarxes, duñ torox. Képp koo xam ne ñu ngi lay ŋàññi ci topp sëriñ, da ngaa topp sëriñ bu mag ni Mawlana Cheikh Ibrahima Niass. Fii dara du fi dérangé wu parce que ki ñu àndal moo mat sëriñ yombul. Gis nga yar li ñuy wax tarbiya, yar luñ ko deful ci àdduna rek bu baax. Yar gis nga micro bi yi ma téye courant, waaye dañ koo yar, te liñ ko yaree kuñ ko yarewul doo baax ak foo mën a def. Gis nga ndox mii di wàcc ci kër gi ñu koy naan, dañ koo yar, te liñ ko yaree kuñ ko yarewul doo baax ak foo mën a def. Te xam-xam boobu sang Barham Ndiaye moom lay yare. Ku ne xam na ne courant bi du dikk ci Fa kasabuhuma. Courant balaa mooy dikk du jaar ci ñaari fi, mooy pilis ak mooy pilis dañ koy yar moo tax ñu wottu ko, mooy bi dañ koy yar moo tax mu ñu wottu ko. Ñu boole leen ñoom ñaar nag, pilis ak mooy dañ leen boole ñoom ñaar wottu leen ba nga xam ne benn ci ñoom du feeñal ak réew, ndax lu ci feeñoon rek nga xam ne ñàkk yar baaxul. Lu feeñoon ci diggante boobu rek nga xam ne ñàkk yar baaxul. Fil bi li ciy maas ba courant nekk bu feeñoon nga xam ne ñàkk yar baaxul. Waaye ñoom fañ tukkee sax ñaa nee na mooy jënd Yàlla ñaari dikk mooy pilis ak mooy fii la ñu yore gaay mooy yonentu set ga fii ñu leen dajale mooy ci bàyyi nga am pilis commencé wax nga téye micro bi dara du ko maas. Foofu la ñuy yare nag, foofu buñ fa yarewul doo baax. Ndox mi ci biir suuf si dañ koy yar, machine bi moo ko fa fekk di ko pelete muy yéeg ci sëkk bi. Foofu mooy jëm Yàlla ñu defal la fanaaw nga jeex ci Yàlla. Sëkk bi téye ko ñu defal la fanaaw ci yonent Muhammad, moom day téye ndox mi. Raagool yi dugg ci biir dëkk dañ koy yar, raagool bu ci bënn rek commencé tuuse ndox bu ci yarate ko rek ndox mi di yegg. Ñu tàllal leen ñoom ñëpp ñu dugg ci dëkk bi, ñu defal la fanaaw ci Seex Tijaan, ñu dajee ci robinet bi ñu yar ko foofu ci bàyyi. Sa robinet bi bu doon topp rek nga wut beneen. Kon dañ koy yar. Buñ paree nag yow nga toog ci kër Mawlana Sang Barhaamu Yaay di dem ci robinet bi nag di xel di dikk. Yar bii mooy yarub Yàlla bi, yar bii la Sang Yaay di yare taalibe bi. Moo tax waaye ñu bëri ci àdduna bi tey ñu ngi woote na sëriñ lañ, du wuñ sax taalibe. Taalibe yi bëri tamit ñu ngi woote ne ay taalibe lañ, maa ngi nee na ay tak lañ, duwuñ sëriñ, ay tak lañ waaye duwuñ taalibe. Mu ne sëriñ su bëri tamit buur lañ wala Yàlla lañ sax waaye duwuñ sëriñ. Mu ne sëriñ mooy koo xam ne dafa pare ci boppam, ku ñëw ci moom mën laa yóbbu ci Yàlla. Taalibe mooy ku bëgg a dem ci Yàlla, ñëw ci ku gën a xam Yàlla, mu ànd ak moom mu jaarale fu war daal pour yegg sax. Taalibe yi jógee fu ne nag ñëw dajale fii ci xadara bi tey. Li leen fi dajale ba ñëw ci ron Mawlana Sang Barhaamu Njaay mii mooy jaar ci yar boobu. Kon sang bi ñu ngi lay sant bu baax, ñu ngi lay gërëm. Waaye mbooloo mi sang Njaay nee na fii jotaay bi toll dañooy dugg ci cérémonie officielle bi gàmmu ko, ndax dañoo fi am ay gan yu tedd yoo xam ne dañoo bëgg waxtaan ak ñoom fii ci mbooloo. Ndax jëmm ji ku ko am sang bi sànq wax na ko, soxna su baax si nga xam ne mooy meeru Njaafat di soxna Aysa Njaay, ñu ngi lay ndokkeel baax, di la bëggee, di rafetlu lool sa toogaay bii ci jotaay bi. Tund wi yow lañ ko dégg, yaay benn sous-préfet nag mooy bàyyi ji. Xam naa loolu gars yi waroon nañ ko lii nag, sous-préfet xanaa mooy père bo du dëgg, sous-préfet mooy père de, waaye maire moom maire la rek. Ah, maire moom jigéen la war moo tax maire nekk góor ñi maire la rek, maire du maire, góor sous-préfet lay doon, jigéen maire, maire jigéen lay doon, waaye góor ñi di xëccoo maire war lay fee nekk maire boobu. Sous-préfet Babacar Kébé moom nga xam ne mooy sous-préfet bu Ndiédieng, jotaay bii am ci tundam moom moo jiite arrondissement bi, nekk représentant président de la République fii ci tund wi. Ñu ngi leen ndokkeele jotaay bu taaru bu tedd bi. Jotaay bi képp ku ñu am na ci sa tund, sa xol war naa dal, sa xel war naa dal. Yàlla moo ne alaa bi zikrillahi tatma'innul, ci tudd Yàlla la xol bi dalee. Te ku ne xam na ne mbooloo mii mbooloom tudd Yàlla, te gis nga tudd Yàlla rek nga mën a toog ne yaa ngi ci jotaay boo xam ne Yàlla la. Feneen foo toog fu dul jotaay tudd Yàlla yaa fa ne, waaye Yàlla waxul ne man ana jaalisu man zakarani, Yàlla nee na maa ngi toogaale ak ki lay tudd. Moo tax sang bi loolu la bëgg nga ñëw fekk ko ci kër ga, mu ne la ñëwal ci tànt bi, fii nga toog ci kanam Yàlla waxal li nga bëgg. Bunt yi ubbeeku na, lépp la ñuy validé te fii lañ koy validé. Suñ tànt bi képp ku ñu fi fekk loo bëgg da koy am ci lu amul benn werante. Ñun xam nañ ci lembee ci dossier yi di facturer mbóot yi, kooku moo lem bagage yi jébbal ko sang Barhaamu Njaay. Bàyyi moo toog fii ne ka anni baridu sirri lil kulli xaasifan bi waxtu hubooti mi sa waxti.
Diggante Léona Kossy gi, waxuma Sénégal mais aduna bi bu amee stabilité, Baye Niass. Baye Niass moo ñëw fii fekk mag ñi dal, mu yóbbu ak certificat, mu ne udriku man wa afuutu man wa in tasabaqa. Baye Niass ne jot naa ka jiitu woon diine ji, ki ci njëkk a départ kenn la mooy Seydina Muhammad. Baye bi mu ne bëri la ne jot naa ko, wa afuutu man, faatal naa ki fi des seex yaay sama sëriñ, mais jarul ngeen départ. Wa in tasabaqa rijaalu. Baye Niass ne bi Yàlla noonu Abu Mars pare parti mën a arrivé, lakinnani jallitu qabla sibaqi wa qad niltu safiyatan ila Ahmad. Baye Niass ne bi may raw gaay boobu départ bi, waaye am na lu ciy def ak di li kulli. Baye Niass ne waxuma leen yéen ñi nga xam ne da ngeen am ay soxlaay àdduna, waaye ñi soxla ci Yàlla seen fay ci sama loxo la nekk. Ak di li kulli awliyaa la. Te gis nga Baye ni mu gën a rafetee ci Sénégal, ni mu ci gën a amee xam-xam, ëpp ci culture, xanaa war na leen lu wax waxal lu dëgg. Baye ne may fay borom xam-xam yi kullal muraadun mufaratan wa alama. Baye Niass nee na képp ku am soxla ci Yàlla maa lay fay man Cheikh Ibrahima. Hadaani qaadil hubbi wa huwa mubarrisun bi anni mujalla fi mahabati Ahmad lizaaka aqdi fi lwujudi bi asrihi xadaa asaril amlaaki gayra mufannad. Baye nee na adduna bi lépp laa buñ dikkee ci man maay jël seen fay di ko teg seen loxo te du ma fen. Kooku sax dama la Niass kooku moo toog fii naan wa anni li maqaaman qad taqaasara duunuhu jamiul fuxuuri fi zamani wa maa yaati. Maqaama bi ma Yàlla may amul kuy luy jot ba jot ci sama jamono ak bii dikk. Ci jamono am nag moom la, mais bii dikk ban xaasam lay doon. Moo tax ma ne tasamaari bi asri qadimi innani usaajiluhum laa ansaani usaabiquhum maa yestu fiika. Bàyyi nee na góor Yàlla yi bu mu fi nekk damay rawante ñoom te maa leen di raw fii maa ngi dund. Wa in amut buñ jàppee ne dee naa yusaajiluhum falaye sama bànqaas bi dana dikk di rawante ñoom wa fii ka yusaabiqu comme moo leen di raw. Ana bànqaas ba? Ana bànqaas ba? Ana bànqaas bi? Bànqaas baa ngi nii. Garab gi mooy Seex al Islam. Am na luy dundal garab gi. Garab gi amul lu la lay dundal garab gi mooy ruuxu garab gi, naasiri yi la tudd. Yaramu garab gi mooy mast wiiw xasit bi. Jëmmi garab gi mooy ins wiiw. Bànqaas bi jox ñëpp ñuy lekk mu ngi ci mbaar mi. Kooku mooy Mawlana Sang Barham Ndiaye. Soxna si lépp loo xalaat ci àdduna bi tey xalaat ko ci sa xol bi, bu ko wax kenn, fii lañ koy validé. Xam naa lu gàtt gàtt dégg nga ne taalibe Sang Ndiaye lu ñu bëgg Yàlla may leen. Birane Ndaw yaa ngi bëgg a yëngal gàmmu gi de parce que yaa Rasulullah, mais sama bëgg fi dal. Soxna si laa bëgg ngeen xam ne ku Yàlla tànn ngi nii mooy mbir dafa kii la Yàlla tànn, maanaam kii la Yàlla tànn mu jiite mbooloo moo xam ne te biir mbooloo ma Sang Ndiaye ah loolu sant Yàlla la. Nit Yàlla dina koy may loo xam ne dafa garaaw. Mu ngi mel ni Macky Sall li ko Yàlla may fii ci Sénégal, nga jiite Sénégal bii nga xam ne Mouhamadul Mahi Cheikh Ibrahima Niass mu ngi ci biir. Loolu yëpp rek am ngeen loolu yëpp xam nga ne Mouhamadul Mahi la ki jógee fii dem dal foofu. Gaa yi ne ko jàkk di gis ci moom Cheikh al Islam, di gis ci moom Cheikh Tidiane, di gis ci moom Yonent Yàlla Muhammad. Moo leen tëral leen seen gànnaay ñu teg ko, juboo leen ñu juboo, mu dikkal Sénégal. Moo tax boo ko yi muy waxal ñu koy déglu déglu xamuñ ko. Kooku buñ ko xamoon dinañ ko déglu. Kooku ku bon du ko bëgg. Kooku nag ku ko jiitaale ci mbooloo moomu, yow mi ko jiite noonu fonkal la, waaye yow tamit xam nga ne ki nga jiite nii mu am këram gii ci sa suuf si naan la damaa bëgg nga jël poto fii, jël poto fii, jël poto fii, taalal ma lamp yi. Est-ce que laa bëgg a taal rek? Poto fii mandat la boobu jàll, poto fii mandat la boobu jàll, beneen poto bi mooy mandat bi ngeen soxla gaa yi di ko fay. Bu ngeen ko fay tege mu taal lamp. Billahi la si lay lay loolu sax nga nee nañ buñ tegee ñetti poto yi taalal ko lamp. Loolu la ko sant. Tegal ma poto fii, Poto fii, poto fii, taal lamp yi. Boo xëyee waxal Macky Sall ko xam nga Sang Ndiaye, mu ne la waaw. Nga ne ko ñetti poto la fa la. Boo xamee xel da ciy gaaw. Parce que Yàlla Rasulullah. Soxna ci sang bi nee na mu ngi lay gërëm bu baax sa jotaay bi, mu ngi lay ko teel taaral nga jotaay bi, te lii am na solo. Dëkk bii di Sakho Diofior, buñ fi ñëw chaque année, diggante fii ak Gueule Tapée laa wax, diggante fii ak Gueule Tapée, gaaw leen ci, gaaw leen ci. Na tàlli ñaay ba ku bëgg a dem dem léegi, ñëw léegi. Gis nga li ñuy wax nii, xam nga lu tax ñu koy wax mooy dañuy xam yoon yi ngeen bëgg jaar, mu mel ni lu ñagas te ñagasu, ñu bëgg koo defaree neneen. Billahi lasi laa ilaaha illaa huwa, diggante fii ak Gueule Tapée, bu tàllee ñaay ñetti poto yi dugg ci kër gi, bu déwénee toogal fii, ñu continuer di wax di wax te dara du ko dégg. Déwén mooy 2024, du 2024, kooku bàyyi koy fal 12 ak 12, du 24. Ki toog neen kullu faxlin min tihaani kullu sirrin fil baraya man tuhu sirru tijaani. Wala bàyyi ba muy ba mu demee kanka kanka xanaa xamoo ne bàyyi moom wax na, xam nga Yàlla moom bu ne kun dafay toog lu yàgg mu door nekk. Yàlla moom loolu la wax moom. Moo ne innamaa amruhu izaa araada shay'an an yaquula lahu kun fayakun, fayakun mooy dana nekk. Waaye bàyyi moom daf ne qad qasani bi hilmi is qultu kun yakun. Bàyyi mu ne kun ji léegi maa ko yor, su ma ne nekkal léegi la nekk. Foo ma jëlee bàyyi wala dafa am ñaar ñu yoroon nii, dafa am ñaar ñu yoroon nii, te ñëpp bàyyi ñu leen wax. Bàyyi dafa xool yonent bi naan ko bi ka fay kari moo xar turan, yow yaa yore mbir lépp, lépp mu def seen mbir ci sa loxo la rek. Wa xayruka lam yakun lay naqira, ku dul yow yor lu toll ni tàndam xool ci tàndam. Bàyyi ne yonent, nee na yonent bi ku dul yow lu toll ni xool ci tàndam nekkul ci moom. Teg foo wax ci dikk ci Seex Tijaan naan am lu kullu wujudin fi kaf fi. Bàyyi ne dinaa ko yëpp seen mbir mu ngi ci tënk Seex Tijaan min ka riiqu sabiwu min ka. Yow nga ne tey yonent bi moo yor lépp, suba nga ne Seex Tijaan yor lépp. Kon am na lu ma ko wax de. Bàyyi toog ba mu yàgg mu ne das xool leen ñoom ñaar naan sawfa yandamu kullu man qasara fi haqqina hiina yabdu li anna kullan fi qabdati. Bàyyi ne xel si naa de su gàttal li sama mbir bis bu leer lépp sama loxo la ne. Démb yonent bi, tey Cheikh Tidiane, léegi nga ne man la. Kon bàyyi yore mbir. Waaye bàyyi dafa jàkkaarloo keneen naan ko fa habhu ala miqdaarika fika Mustafa baraya hatta an laa yaqaafu furaa. Am na ko yore mbir keneen. Waaye kun ji laa bëgg a wax, kun ji. Bàyyi dafa ne fa yonent bi yore kun, kun Cheikh Tidiane yore kun. Bàyyi dem ba Kankang, dëkk bu ñuy wax Kankang, mu ne saa qanilati bu naxwa Kankang wara ba axtaari maqaama kun kun. Yàlla mooma maa nga yóbbu ma dëkk bi ñuy wax Kankang, Kankang 70 neel kan kan kaaf du benn. Loolu boobu Fall xam na ko, Fall boobu xam na ko. Kan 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 ak kun kun kan kan kaaf 70 kaaf 20 la, nuun 50, boo ko boolee mu 70. Da nga ne jëlal tëj rek muy asamaan juróom-ñaar. Soo ko waxaatee muy suufi juróom-ñaar, asamaan juróom-ñaar, suufi juróom-ñaar bu jàllee, waaye du yéeg ci jaww juróom-ñaar, guddi juróom-ñaar bu jàllee, bëccëg juróom-ñaar jàll, kuy taxaw bisi juróom-ñaar. Wala baa ne léegi kun gi maa ko yore. Kooku nag jëmm ji moo koy liggéey liggéey boo xam ne kenn amu ci sikki sàkk ci Afrique. Sang Barama Ndiaye, kenn amu ci sikki sàkk ne mooy liggéey Cheikh Islam Alaaji Ibrahima. Léegi nag nga am sa xaajo wala nga ñëw toog ak moom ci benn jotaay, ma ne li nga bëggoon am na. Kenn biñ toogee Macky Sall wax na la ko léegi, ñu ngi koy wax télévision yi ñu ngi dégg. Macky Sall bi ñu def élection 2012 am 2019 amul ku jël ñemee jël risque la ne ko da ngay falu premier tour. Boobu léegi garaaw da nga wax kilo mu ne ko waxal incha Allah, moom moo ne incha Allah. Da nga ko luy incha Allah, mu ne ko bu soobee Yàlla, mu ne ko dafa soob Yàlla moo tax ma wax. Jaam bii moom la Yàlla may tund bii di Sakho Diofior.
Marché yeeg station bi, loolu nekkul foofu. Am na dëkk yu la ëpp luuma fuuf, waaye mën nañu am gàmmu gi nga am. Sang Ndiaye bii moo njëkk a wax ne Sénégal gii yax yi bàyyi buñ ci sooyee 40 ans, mooy li yonent bi toogoon te waxu dara. Bu ko fi yax yi bàyyi yi sooyee, lu ne dina génne ci suuf, lu ne. 75 2014 ca fin 2015, waaw, ca fin rek 2014, ca fin nga xam ne lu ëpp du xiif, pétrole bi commencé génn. Ñu naan Macky Sall mooy saa si Macky Sall la, waaw, parce que moo ko feeñee, waaye am na ku feeñal feeñ waat. Jëmm ji toog ci état bi mooy mun ta zahiru mazahiru Yàlla yi. Mazahiru Yàlla yi nag yow ñi xam xam nañ, ñi xamul xamuñ. Kii lépp lu mu bëgg mu feeñ dana feeñ. Fii nga toog nii laa wax, fii bu sa xol bi nangoo rek mu feeñal fi loo xam ne mooy ëpp réussite ci mboolem askan bi, te ñun loolu lañ gëm. Tapé sa téléphone rek nga def nga bind Caaxo, kon ngay xam ne Caaxo diggante 2014 la mooy première édition, ren la neuvième wala dixième, ak léegi turu Caaxo fi mu yegg. Tapé rek sa téléphone nga def Caaxo, da nga fekk xale bu ndaw naan Caaxo, da nga fekk magam jëmm naan Caaxo. Ñun ñii dañuy fii, ñi ëpp ci ñun ay at ci gannaaw xamuñ Caaxo. Ñun wala ñun man nga sa baaraam nga sa année bi ma njëkkee def ñu ñëw fii Caaxo, sañ ci mbuttu lañ wàccee, sañ ci mbuttu da nga naan lu jaar ci dëkk àll yi pour génne islam. Yéen ñoo soxla dëkk bu ñu romb xeere danañ lay sax léegi xaaju bu neex bi booba Caaxo réer na xam na yëpp, waaye tey Caaxo feeñ na daal. Ki feeñ na Caaxo tey nag li ci biir Caaxo te gisagu leen, te moo tax mu dikkee ku dikki Caaxo mën na ko génne Caaxo, te bu ko génnee yaa ci ëppale. Kon ñu lay yokkeel baax di ndokkeel ñi nga àndal ñëpp. Alhamdulilah, ñu ngi ndokkeel jotaay bi, ñoo ne cérémonie officielle bi dañuy jox président Massaer Thiam, moom mi nga xam ne liggéeyam rafet na ci jamono Massaer, ñëpp kontaan nañ. Am nañ ci beneen maire, am na Sanga Ndiaye dafa garaaw, dañoo ànd Casamance. Sanga Ndiaye sa maire boobu député la léegi, mu nga assemblée nationale. Ñu daje ba benn maire bu ñuy wax Dame Cissé, ñun direct la ñuy def, direct. Képp ku ci dégg adjoint Mbaare ne Sall Sanga Ndiaye, mu ne kee mooy premier adjoint Mame Mor Fall nekk fa mu dugg sa booloo ne sox madame la maire fii diplôme yaa ngi fii fees ter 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 fii ay diplôme fi yoo xam ne bu seen borom lu ko taxaw lu ne ay professeur université ñu ngi fii ci jotaay. Xoolal ay ingénieur. Maire bi dafa campagne dëkk bu mu dem ñu wuu, parce que moom olof la te foofu fulal la. Muy campagne ba wote bi des benn une semaine, Sanga Ndiaye dikk, mu ne ko sang bi ñu ne dañoo bëgg nga ñaan ngay campagne bu dul dara yi ñu am quelques conseils. Sang bi ko yaa nekk maire. Ñoom ñëpp ñu tànkee seen gémmiñ pour ñoom loolu mënta nekk. Sang bi ne ko li ma la wax nii gëm ko, bu ñu wootee ba ca ngoon yow yaay fal. Maanaam kii àdduna moom muy feesal ko baax yooyu, waaye ci sellam ak njubam ak jaamu Yàlla ak yere ak mandute moo tax lu mu wax Yàlla def. Yàlla du wax ak koo xam ne ñaari mbër dañuy bëree sax nga xëy kenn ci defar rek nga naan gis naa jëlal kii di wax loolu. Mu ne ko yeggale, xoolal dañ leen doo tuur ñii compté, ñu leen di tuur di leen tuur ba mu des ñeenti dëkk, mooy Looyeen, Taïba, Medina Xayri, Medina Sylla ak Dinguiraye ñu dëkk. Xoolal dañuy toog rek résultat yi commencé wàcc. Am na ñeneen ñoo rawee ba ay téeméer nangam, moom muy wàccee dëkk lëmm ay junne di bala rek balaa ngoon jël na maire bi premier tour. Xoolal bi sax yaay bi ñëw foofu dafa dawal oto, ñii ñëpp teewee nañ ñëw ba ci moom, mu ne ko bi may wax ne dinaa gañe dama laa rusoon rek, sa taalibe yi wër la, mais tuuti borom baax ñaanal ma nekk conseil bu baax rek. Mu ne ko waaye xam naa ne yow sama xol. Maire bi jógee fii sànq mooy maire Ndiaffate, maire Misra, Moustapha Ndong la tudd. Nee na sa xarit la, ku baax la. Gis nga kooku heure bu ñu mos a def Caaxo dana jëlee nag Misra indi ko fii ñu taxawaan fii bokk ci commune am, waaye lim gis ci waa ji moo ko xamoon nga ku ñuy wax Ousmane Gueye, maire bi na sama xamoon nga ko, moom moo doon tàngaay may naa la 12 gëlëm, foo def gàmmu ma fekk la ba tuur la benn gëlëm.
Te gisoon moom itamit loolu lañu la bëgg a wan pour yow ñu gis ko. Ñu ngi lay ñaan Yàlla dina ndokkeel baax. Mais boobu tamit ñu koy ndokkeel da ko waa ministère yëpp ak ñi dëkkee bor boobu nañ ko xam te jàpp bu baax, mooy Moustapha Ndong. Ñu koy ndokkeel baax. Bi muy dikk nag la teg ci oto bi daal tey tey ba ñu yokk reer, ñu gën a yokk reer. Loolu day sama gàmmu de. Am na benn waaye mu ne gàmmu bu amee nag wéy na nag, wéy na nag. Waaye nit bu jàppee gàmmu rek nga ko may naan rek xelam dalaa rek. Boobu Moussa Cissé ne ko Moussa mu ne gàmmu bu amee nag wéy na nag. Mu ne sëriñ bi dafa ñëw di gàmmu ci biir dëkk bi. Léegi nag mi dikk ci gàmmu gi nag mu ngi jël 100 000 dugalaale ci poche sëriñ. Ñu jox ko micro bi mu war a waxtaan. Dëgg moom bi muy ñëwaat bi gars yi di ko accolade, am na ku ko accolade rek ma ne ko seet sànq. Mu ne sëriñ bi ñu taxaw commencé waxtaan ba mu yàgg, mu ne iman laa leen bëgg a wax fu may ne ci nit. Iman muy gëm-gëm. Ne nii gisul ko. Mu ne iman fii laay def, gisul dara. Mu ne bu nekkul fii nga def nii nga xam ne gisul dara. Mu ne boo ko gisul fii nga xam ne iman génn ko. Ndeysaan, moo tax soxna si ngay dokkeel président Massaer, maa ngi yëpp dañuy ci yow. Sa bis bi am na solo, sa liggéey rafet na, ñu ngay ndokkeel baax a baax di la bigee jig nga jamaan kay taxaw fii nga joxe sa kàddu. Mérité nga lu ne ci jamaan ndax feeñal nga fi lu ne. Wax dëgg Yàlla, 10 éditions yi def saako bi yëpp moo koy organisé te at mu jot mu gën a neex. Kon ñu koy ndokkeel baax di kontaan ci moom trop. Wax dëgg Yàlla, président Massaer Thiam moom juróomi mu àndal. Wax dëgg Yàlla, tànk bii ku ko taxawal ci dëkk bii rafet na. Ndeysaan, jërëjëf waaye tànk bii ku ko taxawal ci dëkk bii, wax dëgg Yàlla, foo ko am na mérite. Ñu ngi lay ndokkeel di la jox kàddu gi. Moom nag ñeneen ñi nga xam ne ñoom lañ war a tudd yëpp, moom dana leen tuddaale. Loolu moo tax ñun ñu bàyyi ko ci boobu. Ñu ngi koy ndokkeel. Asalaamaaleykum wa rahmatulah, jërëjëf.